Actualité yi nga xamante ni ki tey ñu yëg ni député yi Pastef ak maire yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ca lang googe dañoo fas yéene ànd ndogoog le président de la République fële ca palais. Waaye ca ndogu loolee nga gis ni mi ngi tàmbalee jur polémique gannaaw ba nga xamante ni itam vendredi bi weesu ñenn ci coordonnateurs départementaux Pastef boobee dem nañ ndogandoo ak le président Bassirou Diomaye Faye. Ñu gis le premier ministre Ousmane Sonko daal di tardé sax, comme ni ñu ko mënee waxee. Waaye ñu gis ni ndogul tey jii daal am na polémique boo xam ne tàmbali na koo jur, parce que am na ñeent wala ñett ci ay député yoo xamante ni lànk nañ, nee nañ duñu dem, ba sax kenn koo xamante ne maire la itam, moom it lànk na, nee na itam narta dem ci ndogu loolee. Ndax ndey su ndogu loolee narta jug polémique wala narta jug xaajoog seen ci diggante Ousmane ak Bassirou?
Lamine, c'est très important, comme ni nga ko waxee noonu la amee. Donc ñeel li nga xam ne rek mooy démb, daanaka bokk nañ ci ñi ci njëkk a àddu. Ñenn ñi sax ñu ngi doon laajte ndax lu avéré la am déet. Lu ama am am la. Bien vrai que ne nag amaana bu information yi fuitewul woon, comme na ko coordonnateur yi defee, noonu lañ koy defee, dem ba ñëw mbir ma fuité, ñu di leen laaj ñuy layam layamal. Mais Yàlla dafa def ni réew mi ñu nekk nii dara du fi umpe. Rawatina mu nekk am ndogu boo xam ni du ndogu simple, ndogu composé la. Waaye man tout le temps ci samay kàddu rek damay jiital man cause doogu indi conséquence. Loolu samay ay analyse la bokk. Cause laay indi doogu indi conséquence. Li waral ndogu bi, Assemblée nationale la. Ndax Lamine, nekki keroog Ousmane Sonko dafa yëkkati kàddu yi am solo. Ñenn ñi, rawatina opposition bi, am fitu ñëw Assemblée nationale. Man la ci ñett yi lañu wékku woon, foog ni askanu Sénégal mere nañ Ousmane Sonko ci génn te àdduna Abdoulaye Ba, la xewoon université, muy manifestation yeeg yu ni mel, ak Farba Ngom. Loolee moo leen taxoon a génn. Loolu moo taxoon ñu jàpp ni rawatina génn te àdduna Abdoulaye Ba. Parce que opposition bi ñoom dañoo jàpp ni mort d'homme am na tak, kon askanu Sénégal génn nañ ci ñii, rawatina génn nañ ci Ousmane Sonko. Parce que temps yooyu gis nga nit ñi meroon nañu, parce que loolu tamit lu ñu war a mer la. Réew mii dañu ni lañ doon bañal Macky Sall duñ ko nangul ñii, loolu lañuy wax. Mais Ousmane ñëw tenir discours de vérité comme ni mu ko posté woon ci page Facebook am bi. Ñëw teg ci table bi lu palpable, lu tangible, loo xam ne Lamine, soo ko déggee da nga naan: ah, lu waay waxati waxati. Soo gisee nen ni nene gi. Lu waay bañ nit bañ nit wala nga bëgg nit bëgg nit ba tax nga mere ko, soo déggee dëgg da nga naan lii dëgg la. Rawatina mbirum homosexualité bi. Ousmane Sonko gën a rapproché waat la population sénégalaise. Ba Ousmane sax di récupérer ñenn ci ñoo xam ne mosuñu ko woon gëm. Ce temps-ci, je sais pas ndax bàyyi nga ci xel wala bàyyi woo ci xel. Mais Ousmane dafa convaincre ba convaincre ale ñoo xam ne ànduñu woon ak moom. Mais keroog ci hémicycle ba, rawatina li nga xamante ni mooy projet de loi boobee nga xamante ni moom ci boppam moo ko yëkkati ñeel wàllum homosexualité, mu ni lii sama projet de loi la. Nga gis waa am ànd sàmm jikko yi tàccu, applaudir kii di Ousmane Sonko. Nga gis ñenn ci opposition bi mosuñu gëm Ousmane Sonko, mais li ñu bëgg mooy wàllum góor jigéen na jóge ci réew mi. Nga gis ni léegi dañu ànd ak Ousmane Sonko, ni wax dëgg Yàlla waa jaa ngi jàppal ni nag la xewoon fële. Discours bu mature ba fa xewoon, discours de vérité bi mu fa tenir moo causé lii.
Moo waral ndogu successif yi.
Moo waral ndogu bi, Lamine. Am na waykat boo xoon nit bu lay wut jotu la. Maanaam nit bu lay wut jotu la. Jéem jéem jotu la. Day xool li la gën a jege mu jaare fa ngir yàqal la. Lii way boobu tey lay doog am sens.
Ah bon, da nga jàpp ni président Bassirou jéem na jéem ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, léegi da koy jaaree ci ña ko wër.
Xam nga tax man la jéem na jéem ci Ousmane Sonko? Poussé wuñu woon Ousmane Sonko à ce que mu démissionné. Jëluñu woon Abdourahmane Diouf teg ci kaw Ousmane Sonko te ñoom ñaar du combat. Jëluñu woon Mimi Touré missionnaire bi teg ci kaw Ousmane Sonko. Kii di Abdourahmane Diouf defu fi anniversaire de 4 ans, foo ko mës a gisee? Loolee lépp pour wan ni kii di Ousmane Sonko, ñun ñu ngi ci côté Diomaye. Waaye ci jouru anniversaire Ousmane Abdourahmane Diouf bi, Diomaye jëlul ay nitam yónni leen foofee pour ñu représenter ko fa. Ousmane Sonko xewle wu fi, yónneewul, demul. Maanaam man su ma xewlee doo ñëw. Waaye sama noon bu xewlee nga dem ba pare yóbbu, wala doo dem nga yóbbu ñu la fa représenté.
Waaw, yóbbu ndawtal.
Lamine, lii moo waral ndogu mi, maanaam liñ naan ndogu mi, ndogu mi yépp Assemblée nationale la fa jot a génn. Ak après ni ñu gisee askan bi ni ñu téewee Ousmane Sonko. Looloo tax ñu def seen ndogu. Tamit jéem nañu jéem jéem ba sonn, amuñu fu ñu war a mën a jaar kii di Ousmane Sonko, ñu ni léegi nan ko jaar ci ñamu gën a jege. Lamine.
Waaw.
Ñoo fi njëkkoon toog daal ni ca Assemblée nationale, rawatina wala sax ca palais de la République. Ñoo doon wax ni Macky Sall ba mu fa invité waa APR, ñu ni ko warul dem di invité waa APR ci biir palais boo xamante ni palais bi pour ñëpp la. Loolu yaakaar naa ne c'est clair, net et précis. Mais tey li ñu doon bañal Macky Sall, lan moo tax ñu di ko nangul Diomaye? Et c'est pas une première mu invité ay nit foofu.
Ci langue politique am.
Ci langum politique dañ ko doon bañal Macky Sall. Te nag lu ñuy bañal Macky Sall duñ ko nangul Diomaye. Tey bu nekkoon ne rencontre bi rencontre politique la, mais Diomaye fu mu bokk?
Pastef.
Pastef les patriotes. Da nga ko mës a gis mu ni damaa démissionné?
Ci poste de secrétaire général.
Ne woon na nag dama bëgg a nekk au-dessus de la mêlée. Mais ba léegi da nga ko mës a gis mu ni dafa démissionné ci parti bi?
Parti non, ndax d'ailleurs sax vendredi weesu bañ ko laajee dañ leen maa ngi ci parti Pastef ba léegi.
Ma ne mi ngi ci biir parti Pastef. Waa Pastef lay invité. Lan moo tax defee wuñ ko ci siège Pastef?
Xëy na daa jàpp
Non, logique pour logique, yow yaa ngi Pastef. Man maa ngi Pastef. Ngay invité waa Pastef, waa léegi nan dem daje ji ci siège Pastef.
Xëy na tamit daa jàpp ni këram la ne wala.
Lan moo tax ñu naan père de la nation?
Moom mooy bàyyi.
Lan moo tax ñuy woowee président ki loué locataire u palais? Non, sérieusement, duñ tëj buntu bi tam dafa lii dafay déranger trop. Lan moo tax ñu naan kii di président de la République mooy père de la nation? Père de la nation boobu ñuy wax mooy suñu papa ñun ñëpp. Est-ce que palais dañ faa dëkk? Maanaam même boo nekkulee président de la République, est-ce que da ngay continuer di dëkki palais?
Déedéet.
Palais kan moo fay ne? Kin fal. Soppi sa tur tuddee la père de la nation. Say soxna sax dañuy soppi seen tur tuddee leen première dame. Kon kay moomoo ko. Te gis nga Lamine, rencontre bi, jàppal ni ki ciy gën a gagné Jomaay la.
Ndogu li.
Waaw, rencontre bi ku ciy gën a gagné Jomaay la. Xam nga lan la bëgg? Ñii di dem ñu xaslu leen. Xam na ni buy ñëwaat ci parti bi du ñuy lay woo, xam na ni buy waxtaane war réew mi du ñuy lay woo, mais dafa bëgg ñiy dem ñu xaslu leen. Lii mooy lii mu jublu ci lii, maanaam tey. Par exemple ñu ni député yi, exemple ñu ni 10 lañ. Cinq yi ni demuñu, cinq yi dem. Jàppal ni cinq yooyu ñàkk dem noonu. Buñ ñëwee dañ leen yi dem, buñ ñëwee dañ leen di xas. Léegi buñ leen xasee nag, mën nañu gedd, mën nañu bàyyi Pastef dem rejoindre ko moom. Xam nga dafa mën wax joo xam ne dama ko fi waxoon.
dafa Sànni mbaal.
Ma ne dafa sànni mbaal, voilà. Dafa mën wax ju ma fi waxoon. Ma ne la comme que Mimi Touré missionnaire la. Abdourahmane Diouf missionnaire la. Ay missionnaire lañu yoo xam ne dañ leen di dem leen ngeen wuti opposition bi ngir indil ma ko man Jomaay. Léegi ñëw dem wuti opposition bi, mais dafa mel ni seen mission réussir duñ ko. Léegi nag mun leen bàyyi leen ma. Man si boppam ma mel ni ku jub ak Sonko. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay boobu nga xam ne man la arrangé woon man Jomaay. Ndax Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, du ma am benn attaque jóge ci opposition bi, du ma am benn attaque jóge ci Pastef. Ousmane Sonko day nekk ci sama kanam, ma nekk di liggéey ci ginnaaw. Lu ñëw ci Ousmane Sonko lay yem. Du yegsi si man parce que moom moo ma protégé. Moo tax Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay boobu dama bëgg muy wal muy law di dem parce que man daf ma arrangé man Jomaay. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Waaw, benn mesure de barrière la.
Léegi nag Lii nii mu teg nii, jàppal ni guerre par procuration moo amoon. Guerre ñu yónni benn Bougar Diouf mu toog di sànni ay missile sol sol. Pastef tamit ni duñu bàyyi mu sedd. Dañuy woo Google Sénégal, moom mu ñëw toog, du sos de, day expliquer les Sénégalais exactement lan moo xew entre Diomaye ak Sonko. Jàppal ni fi ñu toll nii, kii di président bi jàkkaarloo nag dafa jot nag. Fi ñu toll dañoo nekk ci cappaandaw gi, maanaam mu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Mais jàkkaarloo ak Ousmane Sonko dafa am nu mu koy defee. Ni mu koy defee mooy day dugg ci biir parti Ousmane Sonko ba nga xamante ni moom lépp loo xamante ni texte charte la, texte li la yoo xam ne moo ñeel Pastef, moom respecté ci ko, waaye kenn duñu ko génnal te moom tamit duñu damaa bëgg a génn. Xam nga lu tax? Dafa bëgg bis bu buggee woo ci ñoom ci parti, mu ni man ci parti bi laa bokk, yow ci parti bi nga bokk, ñëwal ñu daje ñu waxtaan.
Maanaam ci bokk gi mu bokk ci parti bi. moom lay mbubboo.
Li tax mu bañ a démissionné, lii da cee bokk, lii da cee bokk. Heure bu ma soxlaa wooyee waa parti bi, ni leen seen moroomu ki bokk ci parti bi, Seen frère de parti moo leen soxla.
Position am daal lay mbubboo. Frère de parti.
Bokk na ci stratégie benn cause bi. Assemblée nationale la. Léegi nag lii nekk conséquence bi mooy ñii dem, bu ñu ñëwee daañu leen xas, te buñ leen xasee moom dina am lu mu bëgg, parce que ñii mun lañ leen xas ñu frustré wu, ñun bokkatuñ ci parti bi.
Mais ci xas googu laay dikk, ndax jàppoo ni dañoo dem itam ngir déglu ko, ndax ku la woo, comme ni ñuy wax saa su ne, bu la ku la woo bu la waxul jox la, waaye itam mënees nañoo dem ngir waxtaan ak moom, fexe nuñ koy xëccaatee ngir mu gën a consolider seen digganteem ak Ousmane Sonko.
Loolu ñàkk xam-xam mënut a tee, mënut a weesu nit bu toog di ko wax. Ñàkk xam-xam mënut a weesu nit toog daal ni man kat su ma demee dinaa waxtaan ak moom ngir mu dellu si waat ci parti bi, génn si sax, wala ngir mu jubboowaat ak Ousmane Sonko. Palais lañu wax. Li tax Cheikh Bara demul, xam na ko. Palais lañu wax, palais. Lamine, palais protocole moo fa am. Buñ ne président doo ngay wax, président doo ngay wax, mën na toog di leen waas fii ba fajar te kenn ci yéen du jël kàddu. Gis naa ci benn député bu et dama jàpp ni kooku na dem yëraat texte yi, xoolaat ni moom député la, mu jéem a jàng. Mu ni man damay dem parce que li tax may dem mooy damay dem wax Jomaay samay quatre vérités. Soo demee Jomaay lay wax moom ay vérité am, yéen ngeen toog di déglu, parce que palais lañu wax.
Ah, mais tamit.
Mais palais protocole moo fay dox la.
Mais tamit kenn ku nekk dañ la may même bu dee benn 2 minutes ngay wax. Nga wax di nga ko wax.
Palais protocole moo fa am. Protocole bii xamante ni dañ ni président bu génnee, premier ministre damay topp ci ginnaawam, moom mooy devancer tuuti premier ministre bi. Ci tapis rouge dafa war a jaar. Suñu ñëwee dafa am war a ku nekk ci ginnaawam di ko maajal. Suy génn dañ koo war a gunge. Suy ñëw dañ koo war a accueillir. Palais protocole moo fay dox. Protocole la. Tey bu fekkoon ni débat bi débat politique la, siège su Pastef les patriotes lañ koy defee. Sama frère de parti nga invité nga ma ndogu, ndogu bi lu tax defee wuñ ko Pastef, ci siège Pastef bi? Lu tax defee wuñ ko foofu? C'est parce que lenn la ci bëgg, ñenn ña lànk, ñenn ña dem, ña dem ñu xas leen, ñu frustré wu topp ko, parce que dafa am benn Diomaye gis nga day politique. Lamine, li ma leen wax nii c'est dafa leer.
Mais damay ñëw ci ña nga xamante ni lànk nañu, ndax am na ci ñoo xamante ni boo xoolee ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, moom itam fësal na lànkam ba pare sax indil ko ay argument yi waral moom mu ni demul, demluwul ca ndogu loolee, moom Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara dafa mën politique. Ku dàq politique Cheikh Bara man gisuma ko fii ma toog nii ci biir Pastef. Ku dàq politique Cheikh Bara gisuma ko, parce que dafa xam li Diomaye nar.
Dafa xam fañ jëm.
Dafa xam fan la jëm, dafa liir jëwam, liir maanaam dafa def taxaw seetlu ci ana lan la bëgg. Récupérer parti bi la bëgg, ñenn ci parti bi. Serigne Saliou Gueye démb maa ngi la ko doon wax, day ñëwaat. Serigne Saliou Gueye nee la Diomaye président ñi ngi wër ci Pastef di xool ñu ci rocc di leen proposer xaalis, te boobu ba léegi dégguma ci benn plainte bu jógee ci Diomaye président dem ci Serigne Saliou Gueye. Kon man mënees naa tey wax yi ñii ni dëgg la ba keroog may gis le contraire. Lamine, Cheikh Bara yëg na, xam na lan mooy stratégie Diomaye, te wax naa la ko sànq, nit bu lay wut jotu la, jéem jéem jotu la, parce que jéem nañu ba sonn. Ousmane Sonko démissionné, Ousmane Sonko ne leen fenn laa demul, du ma nduggi sama nduggi, taal sama añ ba mu des yàq, ñu ne ma doo fi yàqee, ma jël ko jox ko keneen ni ko yàqal ba pare di gedd. Fenn laa demul. Yéen ñii def ci suuf naan Ousmane dafa war, nañ ko puus, nañ ko def lii, nañ ko def laa, ngeen war ko ci biir, Ousmane génn war leen ci biti, wax askanu Sénégal li ngeen nekkee ci réew mii. Léegi Cheikh Bara comprendre na li xew. Cheikh Bara xam na enjeu yi, xam na aussi ñi dem bu ñu ñëwee lan moo leen ci war a mën a fekk. Waaye dina am ñu dem demaat, dëgg la. Waaw, am na ñoo xam ne demoon nañ bële, dañoo bokkaat ci député yi, dañuy demaat ci bii. Lan kii di Diomaye récupérer ñenn ci parti bi bokk na ci li ko tax a jóg. Benn.
Benn.
Ñaareel ba ca des, Lamine, su paree ci ñii, lii buntu la pour mu mën a woo opposition bi. Buñ paree suba, ginnaaw suba, bu mu la bett ñu ne député yi nga xamante ni ñoo nekk ci opposition bi, dama leen a woo ndogu. Bul pare suba mun la non inscrit, dama leen a woo ndogu. Bu boobaa xam nga lan lay wax, lan la nit ñi di wax? Ah, moom de woowoon na parti am la njëkkee. Ba mu jógee ci parti am nag, bu ko neexee mu woo opposition bi pour wan la mën politique wala sax fii moom Diomaye Président fi mu bëgg a teg bëtam, fi mu teg bëtam ak fi mu bëgg a yegg jamono ji.
fi mu teg bët.
Lii lépp politique la, lii lépp stratégique la, parce que li nekkoon seen mbëbët mooy Ousmane Sonko, jeunesse bi banan ko, jeunesse bi mere nañ ko. Moo ni woon Macky Sall ay dee waru fi woon a am, dee am na ci régime am, mere nañ ko. Fari yàlla me ba danoo commandé ni askan bi mere nañ Sonko. Sonko ñëw livré leen Askan bu ko gën a fonk, dem ba sax opposition wala opposant yi, ñenn ñi dañoo nangu léegi ni Ousmane Sonko bii kat nit bu dëggu la. La mu doon wax démb ak barki démb, tey la ci gën a sax mu jommi. Léegi nag daal ni xaaral ma dem rocci ji.
Mais li ñuy xaar tamit mooy ndax Ousmane dana def comme nam def vendredi dernier bi, dem même bu dee dafa demoon vendredi bi par tardivement, mais est-ce que mën nañoo xaar teewaayu premier ministre bi Ousmane Sonko fële ca Palais tey?
Ba le passé, ki la doon jox information bi, lan la la wax? Dana la Ousmane Sonko tardivement la ñëw.
Waaw.
Dañ la Sonko tardivement la ñëw.
Waaw.
Te Sonko dafa amoon lu mu waxoon, Lamine. Daf ni woon besoin de clarification la waxoon. Maanaam dafa am lu lëndëmoon ci bëtam yi daal, mu di ko leeral. Waxoon na ko fi fii. Mu ni li leer, lu lëndëmoon samay bët leer na. Léegi ku la ni Sonko dafa amaat lu lëndëmaat ci bëtam ci côté bii, mu demoon di ko leerlu ci, lu mu la wax? Jotu ñoo wax ndax dafa ñëw rek mbir ma jeex. Loolu lañ bind. Ku la ni waxtaan ko fa indi woon?
Ah.
Ku la ni ñëw xool ñi dem moo ko fi indi woon?
Bu doon xool ñi dem rek, est-ce que jaroon na muy déplacé wu?
Ku la ni lanu waxtaane foofu, lanu wax, lañ doon wax laa bëggoon na ñëw xool ndax kenn ku ci ne li ngay wax sama ginnaaw, man bu ma taxawee loolu ngay wax. C'est très important, Lamine. Danoo nekk ci moment politique, te kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kaddu yi mu yëkkati woon te Cheikh Bara Ndiaye dëggal ko ci réew mi, yaakaar naa ne bu nu demaatee tey ci ndogu la, dara du ci changé. Bu nu ko laajaatee ci Mimi Touré, comme na ko Cheikh Bara waxee, daanaan la dafa muyee la mayo. Bu nu ko laajee ci Abdourahmane Diouf, danaan la on verra. Bu nu ko laajee ci wàllum candidature am, danaan leen nii wii nii non.
Sama suba sax leerum.
Te kaam wax la benn affaire. Laaj datul am, moom mooy toog téye débat bi di wax, ñoom ñuy déglu. Jàppal ni mbir mi maa xam nga ne bu ko defee woon siège Pastef, ñëppay dem. Su ko defee woon siège Pastef, Cheikh Bara day dem, Ousmane Sonko day dem, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ku nekk ci parti bi day dem. Mais tey Lamine, affaire de crédibilité la ñuy tudd ci lii. Maa ngi doog a gis ba gouvernement des gouvernements ba tey, président de la République woo ay frais de parti am, ñenn ñi di dew ma. Maa ngi koy doog a gis. Léegi le pourquoi ñu di demuñu? Woote wuñ fi woon journée des martyrs, moom président nekk martyr comme ñëpp, parce que dañ ko tëjoon 11 mois de détention. Ba nit ñi ñëwee di rappeler histoire, mu waroon fa ñëw toogee deux casquettes, casquette président ak casquette koo xam ne dañ Macky Sall daf ko tooñ. Dafa préféré dem ca Côte d'Ivoire ci quatrième mandat nit boo xamante ne ay askanam dañ ko doon xeex. Quatrième mandat, yow nga doon xeex troisième ci sa réew, dem ci quatrième ba su jàmbur ci esplanade bu Léopold Sédar Senghor, teera meeting ba ñëwul, yónneewul. Li parti bi di doxee muy seeni textes yi, seeni charte yi, amul dara lu mu si appliqué ba fii may toog di wax ak yow, di xaar ko ko dàq. Ñu ne ko duñ la dàq de, ndax buñ la dàqee nga dem, ñu ne nga dem victimiser wu. Dañ lay ba ci biir parti bi, waaye la nga bëgg ci biir parti bi, jàppal ni Lamine, ñenn ñu nekk ci biir parti bi ñoo koy faciliter, et c'est dommage.
Jàppoon itam ndogu lii mu woote mën naa tax, mën naa indi xàjj ak seen ci diggante kenn ku nekk war a def sa choix, ñii ne damay ànd ak Sonko, ñii ne damay ànd ak Diomaye.
Mooy lam ca bëgg. Xanaa déggoo ma ci samay njëlbéen wax. Dama ni la.
Mais ñu fësal ko boog.
Lamine, dama ni la nit bu lay wër jotu la, day xool fa nga gën, fa la nga gën, la la gën a jege, mu jaar fa ngir yàqal la. Nee naa la tey li mu bëgg mooy ñu xas lu ñenn ñi, ñenn ñi frustré wu génn ci parti bi.
Mais tamit Mais tamit lenn, est-ce que dem wuy ji wala dem ndogu ji, c'est égal à forcément da nga bàyyi Ousmane Sonko rejoindre Diomaye?
Dama la xëy leer na. Ankay, ku ci am fulla, am ci fayda, am si crédibilité, gëm sa réew, foofu doo fa teg sa tànk. Muy benn. Ñaareel, ñi nga xamante ne nag ñoom xamuñu lan mooy palais de la République lañu wax. Waxuñu la palais bu Diomaye de la République lañu wax. Ñi xamul lan mooy palais, foofu protocole moo fay jàll, protocole mooy tegu. Amul dangaa war a xamp mburu mi nu la neex nga koy xampe, maanaam ci exemple. Amul dangaa bëgg a wax dangay wax, amu fa de. Protocole la, dañ koy teg, lii la ñuy def ak lii ak lii ak lii, te ñëppay tënku.
Mais bu dee waxtaanu parti bi moo leen tax a jóg, loolu est-ce que protocole dana fa am?
Waxtaanu parti Yow da nga dégg ba léegi.
Waxtaanu politique. Bu dee waxtaanu politique.
Da ngaa dégg ñu ne waxtaanu politique la? Lamine, bu doon waxtaanu politique am nañ siège. Bu doon waxtaanu réew mi du ñuy lañ war a woo. Ñii ay démembrement état lañ, ñii askan bi ñoo leen di fay. Ndogu rek la la wax de, moom ba léegi neewu la kaa ñu waxtaan ci réew mi.
Ba léegi neewu la kaay ñu waxtaan ci situation réew bi. Dañ leen kaay ma invité leen ndogu, waaye ci biir invité ndogu boobu moom mooy wax, parce que moom moo leen invité, rawatina ñu koy defee palais.
Këram.
Këram foofu kay du këram. Locataire la fa di.
Mooy
Dañ ko fa loué.
Waaw.
Maanaam fi ñu toll locataire la. Bis bu demee ba mandat am jeex.
Mais kër gi nga loué yaay Borom, waaw.
De bu demee ba mandat am jeex, day jël ay bagage am dem. Moo tax yow tur ba ngay maanaam nañ lay na la sa waajur tuddee, du noonu lan lay woowee ci kër ga nga luwee. Loolu mooy waral ni kër googu boo fa duggee dafa am tur bu ñu lay woowee, am tur bu ñuy woowee say soxna. Kon moomoo kër ga. Léegi moomoo kër ga dafa dalal sa waa parti. Lamine, qu'on se dise la vérité.
En tout cas daal këram la ñuy wax.
Gis nga Gis nga li tax maa ngi la koy wax keroog.
Boo loué moom yaa moom.
Liste yi génnagul. Li tax tey ñu jëm élection municipale, mu nekk premier tour élection présidentielle, et ba tey gisoo ñu ni Pastef kii la teg. Ba léegi gisoo ko.
Zone bu nekk.
Ba léegi gisoo ko. Besoin de clarification bi day taxawaat. Gis nga président Bassirou, li mu bëgg ci biir Pastef, waa Pastef a ko koy yombalal. Ñenn ci waa Pastef ñoo ko koy yombalal. Te tey di nga ci xam lu bëri. Dégg naa nag benn Cheikh Thioro naan wax dëgg Yàlla am na droit recevoir foofu. Nan xam nanu xamle lan mooy palais ba pare, nanu xam lan mooy définition palais, nanu xam lan la palais di symboliser, nanu xam lan mooy dëggantaan lañ fa war a def ak lañ fa war a def. Soo demee première dame am na tur. Lu tax ñu koy woowee première dame? Palais la nekk moo tax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la tudd. Lu tax ñu koy woowee son excellence? Palais la nekk moo tax. Te moom bu génnee suba yow nga dem, noonu lañ lay woowee. Moom bu génnee suba man ma dem, ma nekk première dame, duñ ma woowee ti Ndeye Astou, première dame lañ may woowee. Kon moomoo ko. Kër la goo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk moom. Comme nag lu ñëpp bokk moom la, Lamine, waroo faa recevoir sa ay pàccu foo bokk muy sa parti. Te ñoom ñoo doon toog di ko xeexal, di xeex Macky Sall ni bu mu def loolu. Tey ñoom ñoo tourné di ko def. Mais lii ndogu plus la, comme ni Cheikh Bara waxee, ndogu mystique la.
Ndogu mystique la.
Waaw, te toog na sax ni ko man daal fu ma wékk sama ñàkk a dem wan ma ni Ousmane Sonko moo la gënal Mimi Touré. Xam nga Cheikh Bara lan la ko bëgg a wax? Dàqal Mimi Touré, ma xam ni Sonko la gënal Mimi, mais tant que Mimi gi sax wet, damay jàpp ne Mimi nga gën a gëm Ousmane Sonko bi la fi teg. Tout court ci mën politique am, ci xam politique am. Gis nga kii bu jàngoon nasaraan, Lamine, ni kii bu jàngoon français toj dëkk bi. Tellement dafay lire entre les lignes, te lii lañ bëgg. Député yi mel ni Cheikh Bara, ñu bokk Pastef. Man parfois damay foog ne waa Pastef ñoom ñoo bëgg ñu di leen nax. Lamine, yow nan nga mën a nekkee ci réew mi 2 ans defoo justice, nga def message à la nation tudd ci justice deux fois, muy ban assise bi nga wax, assise bi ñu defoon jëm ci justice ba ñu fi defee 3 mois, ak justice moo ñu fi indi. Mais justice moo ñu fi indi, ndax def nga justice bi la fi indi? Amul. Dialogue bi, Cheikh Bara wax na ko, Ousmane Sonko dafa bañoon ni réew mi kenn du ko dialogué, et gis nga résultat dialogue après dialogue yi. Ndax justice avant dialogue am na, reddition des comptes avant dialogue, mais da nga gis après dialogue bi, Lamine, lépp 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 la nu baax, ñépp ñu ñu jàppoon génn nañ kaso ba. Kon nga xam ne nag wax dëgg Yàlla, Diomaye daa toog ngir politique, waaye amul appareil. Moo taxoon Mimi daal ne nañ defar appareil, amul appareil, ci appareil jàmbur lañ ko fale woon. Léegi nag comme kay moom amul appareil, day commencer à zéro. Léegi nag ni muy commencer à zéro, opposition bi ñum ci mën a am dina leen am, mais opposition bi rek doyul pour nga toogaat fi. Foog mu xool ci gaayu Sonko yi, làmb leen ni leen ñëw leen nag. Naka la koy defee? Da leen di woo ñu xaslu leen, ñooñu baax mun leen ñëw leen fii muy kër gu baax ki. Ku ko ci comprendre nag doo dem, ku ko ci comprendre lul mun ngaa dem. Ñii dem na naan bu ma demee dama naan ko na ñibbisi na di na laa. Xanaa yow ki nga xamante ni moo ko fa teg muy Sonko nee na ko fële ca terrain meeting bi ñibbisil, ñibbisiwul. Yow nga ne yaay dem pour wax ko mu ñibbisi, mu ñibbisi. Dan génn seen caaxaan yi. Ñu bëgg a dem nag mën nañoo dem. Après ñun dinañ xool ñu bëgg réew mi ak ñi bëggul réew mi. Ñaari yi moo am, système bi ak anti système bi. Soit da ngay nekk ci groupe A wala nga nekk ci groupe B. Ngarale tànk ñun duñ ko nangu ci réew mi.
Baax na en tout cas.
Stratégie
Tey la war a doon muy ndogu Pastef fële ca palais de la République, ànd ak le président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, seen frère de parti. Mu woolu woon ni ki tey rek député yi nga xamante ñoo féetee fële ca Pastef ak.